Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammad. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen yëgal nag benn émission bu bees boo xam ni dañ koy waajal def fii ci Saxum Touba. Bokkul nag ak émission toolum ndaw ñi. Boobu moom mi ngi daw alxames bu ne incha allah, wala saa bu disponible rek. Waaye alxames bi moom benn gàllankoor amut ci machine bi, incha allah rabbi ci alxames ji lay daw. Émission bii ñu leen di wax nag mi ngi tudd Daaray Xam Seen Diine. Ñu war cee jàngale, jàngal ci suñu bopp, nafar ci, jàngal ci ñi nga xam ne it jotuñoo jàng, wala fàttale ci ñi nga xam ne dañoo fàtte woon. Ñu koy tàmbale ci téereb Sëriñ Tuubaa bii tudd Nahjul Qadaa'il Haaj, incha allahu rabbi. Di ci ànd ak yéen nag ci samedi bu nekk, bu fekkee ni benn jafe-jafe amut ci machine bi. Bu ci benn jafe-jafe amee itam, yëgal ni daal émission bi moom day jàll ci Saxum Touba incha allah rabbi. Mu ngi tudd Daaray Xam Seen Diine. Kenn ku ci nekk nag mën na see jariñu, ndax xam sa diine bu ñu ko waxee, ku dib jullit ku nekk war na la, loolu force la ci yow. Te bu ñu waxee farata, farata moom mooy loo xam ni nit ki bu ko defee am ci tiyaaba, waaye boo ko defee am ci bàkkaar. Ni nga xamee ne lekk ak naan noonu la mënta ñàkk ci doomu aadama bi, jullit bi ngir mu xam diineem, ngir mu mën a jaam borom subhaanahu wa taala, noonu la mel, mënta ñàkk ci moom. Ndax suñu borom dafa mel ni ku ñu laaj nag ngeen may jaamoo su ngeen ma xamul. Kon balaa nga may jaamu danga may xam ba noppi, danga ma mën a jaamu. Nit ki mënul jaamu Yàlla te xamul kan mooy borom subhaanahu wa taala. Kon li tax nga xam Yàlla nag, saa bu ñu la ci woowee ci yombal, war nga caa profité def ci sa kéemtalaay kattan. Kon nag émission boobu ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, di leen ko bàyyiloo xel. Mën na dem ba ci biir sax di am ay question yoo xam ni da ngeen koy bind di ko laaj te mu jëm ci diine. Luñ ca xam lu nekk ñu tontu ko, luñ ca xamul tamit ñu waru ko indil leen ko, daal di leen koy leeral ba mu leer incha allahu rabbi. Ndax xam-xam moom, ñi kii day xamle, kee xamle, rawatina lu jëm ci diine wala lu jëm ci wàllu fiq ak yi ci aju. Te doomu aadama bi lépp lu ñoŋal ak dundam, rawatina lu jëm ci diine, war naa def kéemtalaay kattanam fexe ba xam ko. Ndax kat dafa xaraam ci bépp mukallaf muy jëf ci diine lenn loo xam ne xamul lan la ca borom subhaanahu wa taala àtte, wala lan moo ca war, wala lan moo ci jaadu ak lan moo ci jaaduwul. Loo xaraam nag mbokk yi mooy tax a dugg nit ki sawara, waaye lu dagan nag mooy tax a dem nit ki àjjana. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, ñu ngi leen ko yëgal, mi ngi amee fii ci Saxum Touba incha allahu rabbi, dinañ ci wooyee ñëpp. Tur woowu ñu ko tudde nag am na groupe WhatsApp boo xam ni dañ ko defoon ñaari pàcc, bu góor ñi ak bu jigéen ñi, muy Daaray Xam Seen Diine. Ba benn ba mi ngi doon dox, benn ba ak doxam xawoon naa yeex, waaye beneen bi mi ngi doon dox bu baax a baax. Kon nag lépp loo xam ne amati na fi rek, dinañ ko jàllale foofu ngir ñoom ñu mën koo jàllale, mën koo yaatal, kenn ku nekk mën cee jot itam. Ndax lu baax moom, képp koo xam ne jot nga ci rek, lay illa ba la jaadu mooy sa mbokkum jur mu nekk nga jotale ko ngir mu mën cee jariñ. Loolu bokk na ci ak laax biire, waaye bokk na ci jàpp ne mbokk jullit yëpp, jullit yëpp ay mbokk lañ. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Gannaaw jullit jullite mbokkam nag, kenn yéwénal leen diggante yi ci lépp loo xam ne ak mbaax la, waaye lépp loo xam ne ak rafetal la, waaye lépp loo xam ne day jariñ sa mbokkum jullit. Kon nag émission baa ngi noonu, ñu ngi leen ci woo, di leen ko bàyyiloo xel, di wax ni site bi moom seen site la, émission yi seen émission la, kii def émission yi tamit seen doom la, seen rakk la, seen xarit la, seen jarbaat la, seen lépp la. Kon nag ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.